Yéen a ngi seetaan GM Info TV.
Jigéen Kenn du ko jooyloo.
Koy raay di ko fóon.
Jigéen dañ koy suturaal, jigéen dañ koy yërëm, jigéen dañ koy jàppale. Jigéen mooy suñu yaay. Kon la war a jiitu ci ñun mooy ñu am ci moom yërmande.
Man amatuma baay, amatuma yaay. Bi may dugg ci biir àdduna, bi may ñëw ci biir àdduna, mettit boobu moo jàpp sama yaay ba mu faatu. Sama baay di ko jooy ba bëtam muuru, ca la jaaree moom it daal di faatu. Tey lii ma yor, buñ ma mënoon a andilaat samay waajur ma joxe lépp, dinaa ko def. Kon ndax yow sant Yàlla waru la.
Doylu alal lu dul jeex. Nit ku doyloo gën a naqaree jëflanteel. Soo doyloo 100 francs yow moom du tuuti ci yow. Milliard boo moomul it du rëy ci yow. Imagine nit ku toog mu wër na tey bis dina ñëw ci biir suuf ngay mujj. Bitoo Yàlla xam na loolu, maanaam man saa su ne maanaam
ñu rokkos la takk ba nga dëgër, gas dugal ci biir suuf.
Saa su ne damay xalaat maanaam li may fekk biir bàmmeel. Bitoo dafa doy waar. Bu ñu fayee ab làmp rek, xool loolu ni mu lëndëmee. Waaw, te chaque jour ñu tooñ suñu borom koo xam ne loo xam ne mën nañoo dugal sax. Fii nag bari na fi jigéen ñu ñuy wutal wujju, ñu taxaw naan la ma ko defal ak na ma ko taxawoo. Yàlla xam na ne la ñuy wax, xam nañ ne sax defuñ la leen war. Waaw, te góor dafa am lu koy téye loo xam ne ki ko mën a jox rek kooku lay wuti. Waaw, fii bari na fi góor ñoo xam ne ñu ngi wut ay ñaareel ak yooyu. Yàlla xam ne boo leen téye woon na nga leen war a téye, billaahi yaa leen di moom.
Lu la yar mayul reewante du la ko may. Àddina mën na laa reewal ba nga yaakaar ni yaa gën ñëpp, mu wàcce la ba xale bu ndaw bi door a judd sax tane la, ba booy toog ak moom di ko wax say problème da ngay fàtte ne mën nga ko bàyyi. Des fois sax nga teel a ñàkk yaay, ñu lay fakkastal ak di la fexeel, nga dem ba amatoo yaakaar si kenn si lu dul sa jëmm bopp ji. Ba pare sa jëmm fees dell ak i nattu, loo yaakaar mu tas, boole kook waxi doomu aadama yi. Waaye mbokk, loolu ba mu tax nga yaakaar ne sa àddina mënatul baax. Garab kat mën naa soppi xobam, waaye du mas a soppi reenam. Gëmal sa bopp rek, gëm ne day metti waaye dina baax. Ndax des fois nga gis benn bàmmeel boo xam ne buñ ne boo laajee borom bàmmeel bi dañ naan la milliardaire la woon, nga gis ak ñax gu kawe daal di sax ca bàmmeel ba.
Te ba muy dund boo moytul mës a jaar ci
mës a jaar ci ñax. Te ñax nga fi mu ne moo ko féete kaw. Te amaana nit kum ñàkkaloon solo wala nit koo xam ne bu ko bëggoon a gis du ko mën a gis sax, nit kooku moo fay jaar seppil ko loola, waaye du moom moo mën a jug daat koy dindi.
Allahu akbar.
Kon doomu aadama du dara moom, buñ ko nangoo buñ ko nangoo yëpp doomu aadama du dara. Waaw.
Macha Allah.
Waaw, doomu aadama du dara.
Ko gëm ndax da leen di jege lool.
Maa ngi lay dénk àddina na nga si jël lu tolloo ak sa dund, waaye na nga fexe ba bul ko dugg, ndax soo ko defee di nga lor sa àllaaxira. Waaye bul bañ àddina wàcc ko, ndax soo ko wàccee da ngay doon aw gangal si nit ñi, te li lay jariñ ëllëg ci biir àddina nga koy liggéeyee. Kon mbokk, na nga fexe ba jëfandikoo ko ak sam xel te bañ ko jëfandikoo ak say bëgg-bëgg, ndax képp ku ko mës a jëfandikoo ak say bëgg-bëgg rek daan na.
Ñi nekk ci kaw ñoo war a wàcc ànd ak ñi nekk ci suuf, ndax dafa am ñoo xam ne dañuy gor, dañuy gor, Duñ taxaw ci kanam doomu aadama mukk nan ko lii dag ñu koo war a jox, duñ mës a suufee seen bopp.
dañuy gore ba dee.
Am na kuy dox ci mbedd mii nga di ko gis, Yàlla xam na ne boo leen jëflantee mu tuur say rangooñ te doo ko tey.
Wallaay.
Mu la gën fopp. Parfois am na ñoo xam ne xar kanamu doomu aadama da leen di nax, waaye bala ñoo xam kii doomu aadama bi dëgg mooy jëflante ak moom.
Mën naa metti loolu ba nga yaakaar ne sa àddina du ma sa baax ngir yi jafe-jafe ak i nattu yoo xamul fu muy fajoo. Boo yéen woon fukk ci ay nattu, suñu borom dolli ko te doo ko sañ a bañ. Mu metti lool sa côté, waaye lépp nag muñ ak gëm Yàlla boole ci gëm sa bopp mooy tax mu jeex. Olof Njaay nee na ku muñ mu amul ku gën a nekk jàmbaar ki nga xam ne dafa teel a ñàkk ay wayjur, ba pare boole ci nit ñu bari di ko néewal doole ngir teel a ñàkk wayjur gi mu teel a ñàkk wayjur, mu ànd ak ngoram ak jomam di xeex ba réussir àddina. Ndax bari waa na doomu aadama yoo xam ne saa yuñ waxee buñ génnee ñu xeeb leen ngir seenu melakaan ak seenu jëfin.
Saa yu ñu waxee
ñu xeeb leen ngir seenu melakaan ak seenu jëfin. Moo tax nit ki mën naa def lu ne ngir am alal, waaye nit ki mënta fexe ba wutee alal dignité. Dañ koy liggéey. Nit ki nag bu ko amul dafay yomba xeeb, parce que saa su ne mu wax luñ koy xeebee ak luñ koy ñàkkalee fayda. Nit ki boo bañee sonn, lu Yàlla def na la neex, li la Yàlla jox doyloo ko, te koo gis yéene ko jàmm. Ndax koo xamul fañ ko juree ak nañ ko indee, kooko boo ko xañ, boo ko bëggee xañ jàmm da ngay. Man su ma taxawee ne dama lay soxoree, taxaw ne dama lay iñaanee, te yoruma sa wërsëg, ndax loolu mën naa sotti?
Mënul sotti parce que Yàlla dafa tracé moom ba pare.
Waaw kay.
Léegi yow nga bëgg a effacer.
Nga bëgg a effacer. Mënta ne xam nga lan moo lay dal? Xol bu metti ak iñaan. Yàlla di teral jaam ñi nga ci teg sa bët te doo ci man dara. Moo tax nit ki ak lu ma dafa laabal, dafa war a laabal xolam. Man li ma war a am yow mënuma koo xañ. Yow it li nga war a am man mënuma la koo xañ.
Billaahi, ku ci am Pastef ne damaa war a atteindre samay objectif, di nga ko atteindre, parce que mbir mi pas-pas la rek ak gëm-gëm. Nit ki lépp lu mu gëm da koy jëriñ. Wax naa ko ma ne ak réussir Yàlla moo ko yor.
Dëgg la.
Waaye sañ nañoo gëm suñ bopp ba keroog ñuy gis la.
Dëgg la.
Damay ànd ak sama ngor ak sama dignité ak sama personnalité. Lépp luy liggéey di maye ak lépp luy jom di maye ak lépp luy Pastef di maye, lépp luy fulla di maye, gëm naa ne man dama ciy jot, ndax la koy maye maa ngi ci te muy liggéey. Nit ki li feeg mi ngi taxaw di liggéey, am fulla, am fayda, lépp luy nit di jot na jàpp ne mën na caa jot. Mbir mi gëm-gëm képp la. Nit ku la gën a gëm boppam rek moo dàq njëriñ. Waaw.
Gis nga doomu aadama dafa war a gëm ne li koy jëriñ ci suñu borom képp la nekk.
Wallaay.
Te nit ki warul xaar kenn ngir atteindre say objectif. Nit ki warul xaar kenn. Doomu aadama bi warul xaar kenn ngir atteindre ay objectif am. Xaar bi mën naa yàgg lool te doo su mujj am lu la neex.
Nga toll si buntu àddina, leeraayu neexaayu waajur waroon laa gàttandu, waaye lëndamaay teel a ñàkk waajur taxaw si sa kanam. Parfois doo am ku la mën a teete ak ku la mën a dimbali ba nga mën a defar sa avenir. Ngay dox si yoonu lëndëm ba see daal dagg te amoo kenn ku la ko faral defaral la ko, ndax sa teel a ñàkk ay waajur. Ngay dox xaaxaami di la jam, ngay jooy naqar woo xam ne xamoo ku lay wallu. Waaye ak lu mën a xew na nga xam ne Yàlla du fi jug, te moom mi la sàmm ba nga juddu mën na laa sàmm ba ni nga fiy jugee.
Ndax fii jamono toll, ku maanuwul gàcce miin la, ku doylu doy di yomb ko, ku ñàkk teggin Yàlla sori ko. Waaw, fi jamono toll nag, boo bëggee jëriñoo wala nga bëgg a egg fi nga bëgg a egg, da ngay làmboo noppi. Waaw, ndax sooy def loo gis rek dugal ca sa kàddu, doo jug mukk si wax luñ lay xeebee wala luñ lay ñàkkalee fayda. Ki nga xam ne nag li mu am si yow mooy waxal la loo deful, kooku jërul tontu. Yàlla xam na suñu yéene te loolu doy na sëkk.
Nit ñi mën nga leen defal junniy jëf, bis ñëw nga juum benn juum, ñu fàtte junniy jëf yëpp. Yàlla nga mën koo tooñ junniy bàkkaar, nga def benn lu baax mu baal la bàkkaar yooyu yëpp. Nit ñi saa su ne sa njuumte la ñuy xaar ngir weer la, Yàlla di xaar sa tuub ngir jéggal la. Ñoom ak loo mën a def ak loo mën a wane ci seen kanam, boo juumee day mel ne doonatul woon yow. Moo tax ma ne nit ñi boo leen doon jox li gën a seer ci àdduna bi, soo ko ñàkkoon tey, ñi nga xam ne ñoom nga doon jox ñoom ñoo naan da ko doon yàq. Nit ñi ngay defal bis tey ñoom ñoo lay xalab. Bul xalaat ki nga xam ne daf laa yéene ab safaan, bul ko ko yéene mukk. Na nga nekk nit koo xam ne ak lu mbiri metti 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 na ngay nangoo muñ. Moo tax dama koy wax, ma ne gis nga ki gën ci nit ñi mooy ki nga xam ne dañ koo def loo xam ne metti na ko lool, mu mën koo faj ba pare daal di muñ loola. Kooku mooy muñkat. Muñ dafa am solo ci doomu aadama. Nekkul ne maanaam loolu nit def rek wala lépp loo dégg da nga koy faj ca sensé. Wax naa ko ma ne bu yàggee sax da ngay def tontu sam liggéey, te nit ñi moom du dañ mukk di wax ci yow. Nekkal ki nga doon, xam ki nga doon, ndax ki nga doon moo la mën a jëriñ ëllëg, waaye la kee doon mënu laa jëriñ. Ku nit ki ak lu mu mën a doon rek nay muñ tey doyloo Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Nit ñi ñu yéenante jàmm te bañ a soxorante, bañ a iñaanante. Noo ne Sénégal yaatuwul, soxorante xaju fi, iñaanante xaju fi, ñun ñëpp benn lañ. Tàndarma loo ko bañ bañ bañ, saa yoo toogee ci agronome mu jox la ker goo xam ne di nga ko mën a féexloo, te boo jëlee aw xeer nga sànni mu jox la lekk goo mën a jëfandikoo. Loolu nag la ma cay wax mooy nit ñi nga xam ne ab safaan lañ lay yéene, yow yéene leen jàmm. Àdduna amul solo te lépp day jeex, te dara njëru fee ñaawoo wala dara njëru fee def loon loo xam ne ëllëg di nga ko réccu.
Bul bàyyi xel mukk ki nga xam ne lim am si yow mooy nga wan ko ginnaaw di wax, ndax kooku loolu mooy baaxam te loolu la am si yow. Nekkal ci li nga nekk te bañ a tontu, ndax boo bëggee ku wax nga tontu ko, bu yàggee da ngay mujj def tontu sab liggéey, te nit ñi moom du ñu dañ mukk di wax si yow. Gor gor rek lay doon.
Waaw.
Wax naa ko ma ne gor day gore te du jàpp di bàyyi. Du xawi sutura nit te lu mu la xamal dala koy dencal. Te loo ko xamal nag soo ko waxee teewul mu muñ ko dese ak Yàlla. Ndax moom gor la te du masa dindi li nga xam ne dafa nekk ci moom, ndax goree nekk ci moom ak ngor.
Yéen a ngi seetaan GM Info TV.